Asalaamaaleykum les amis, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, di leen béggee, di leen ñaanal jàmm, rawatina sama mbokk immigré yi nga xamante ni yéen a nekk diwaan bu Espagne. Donc tey nag dañuy ñëw ci beneen numéro, waxtaan ci situation ñi nga xamante ni ñooy solicitante di asilo. Moo xam da nga yore li nga xamante ni mooy hoja blanca, wala nga yor tarjeta roja, wala ñu denegar la. Actuellement ku ne xam na ni information yi ni ñuy ñëwee bëri na, bëri na gars yoo xamante ni actuellement aussi commencé nañu jaxasoo si yu bëri bëri bëri, am ñoo xamante ni tiit nañu. Li nga xamante ni moo am solo ñu war ko bàyyi xel mooy ñaari situation yu ñu war a comprendre. Benn bi mooy actuellement fi nu toll nii, loi bu bees bi duggagul en vigueur, le 20 mai 2025 lay dugg en vigueur. Li tax ma wax loolu mooy fi nu toll nii tembe, am na ñoo xamante ni mën nañu xaar loi bi dugg en vigueur pour ñu xool lu ñuy def, mais am na ñoo xamante ni actuellement ni sans ñu xaar loi bi dugg en vigueur mën nañu régulariser seen bopp. Ci naka? Loi bi kañ lay dugg en vigueur? Kañ la ñuy commencé naan solicitante de asilo yi faaw ñu nekk ci moment boo xamante ni nii dañuy nekk koo xam denegar nan la, te biñ la denegar rek léegi mat na 6 mois pour nga mën dugal papier. Loolu mi ngi nekk en vigueur le 20 mai 2025. Fii ñu toll nii tembe, képp koo xamante ni nii am nga fi 3 ans ñu denegar la, bu la neexee nga am pré contrat, dugal arraigo social sans problème. Képp koo xamante ni am nga fi 2 ans ñu denegar la, bu la neexee nga dugal arraigo para la formation bi, parce que fi ñu toll nii tembe, li ñu war a comprendre mooy loi bi duggagul en vigueur, publier nañ ko mais duggagul en vigueur. Tey képp koo xamante ni yaa ngi ci biir dëkk bi, ñu denegar la, nga am pré contrat, fii ba mai 2025 am nga possibilité dugal papier, même bu fekkee démb lan la denegar wala ñu nga dugaloon li nga xamante ni mooy recours. Actuellement bu la neexee nga dem désister, génn ci li nga xamante ni mooy recours boobu, dugal li nga xamante ni mooy arraigo para la formation wala arraigo social. Bu fekkee am nga fi 3 ans nga dugal arraigo social, boo fi amee 2 ans nga dugal arraigo para la formation. Ndax nag loi bi publier nañ ko, mais bala muy dugg en vigueur day nekk dañuy xaar ba le mois de mai 2025. Donc ñu xamee ko noonu bu baax a baax a baax, mbokk yi. Compte bi ngeen gis ñu bind ko ci suuf mooy compte Nuevo Tipo de Inmigrante. Xam naa léegi ci kanam tey fa lañu dinañ fa def suñu première live, gën a yaatal li nga xamante ni mooy mbir yi. Donc gars yi, lépp loo xamante ni nii soxla ngeen ko ci matériel bu extranjeria, di ngeen ko fekk ci compte bi nga xamante ni mooy compte Nuevo Tipo de Inmigrante, nouveau type d'immigré, nga xamante ni c'est le compte des immigrés, amul xàjj ak seen. Lépp loo xamante ni nii information la, dinañ ko fexe wut fi ñu ko war a wutee, mais aussi dinañ fexe aussi di adapté wu à chaque instant ci situation bi nga xamante ni fi ngeen toll, di leen ci indil li nga xamante ni mooy ay réponses yoo xam réponses yu adéquat lay doon. Donc mbokk yi, compte baa ngi noonu, teg nañ ko seen loxo. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.